Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Gannaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di titoro, mais di baal ñu paax, di baal ñu paax, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal tamit suñu wéy daw lii, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom. Day doon mbégte ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp, waaye ñu ngi nuyu kilifa diina ak kilifa aada. Dinaan Jeli Production day ñëw arène nationale pour la première journée bi nga xam ne mi ngi koy def ci bëre dóor. Gis ngeen aventure yi nga xam ne def na ko ci mbapat bi, mu neex loolu, ay combat xale, xale yi yëpp génnee ci mbapat yi daan fa def lu doy waar. Tey kii day def premier combat am fële nga xam te ne mooy arène nationale, lutte avec frappe. Daan sama mujjee daan nag xale bu mën a bëre, waaye mi ngi am xale bu mën a bëre muy Laba bu Grand Yoff, moo la njëkk a bëre tamit ci làmb ci loone. Ziar naa la.
Ay delloo ziar bu wér. Waaw, di wax bisimilah ina waani Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama papa tamit bu baax, di sant booy may àndal tamit. Waaw, di santaat waa Fann Ba bu baax. Loolooy nuyoo bi quoi.
Aïcha, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoontee ba pare, bébé Laurent bi.
Ah, Laurent sama doomu yaay la rek. Man bébé Laurent booy ñoom ko tuddee. Billaahi, te Laurent tamit waaw dawul xare quoi, moom ragalul lool. Moom sama doomu yaay la, sama deret la. Man moom ñoo ànd si lépp.
Am na solo, mais tey avance bi nga jël dugal na la ci loo xam.
Non, jël mënu maa dugal si lu ma xamul. Ah, chaque jour man saa mu ñëwee jili man maa koy jommal.
Daaw da jommal nañu ñun ñëpp.
Waaw, noo la demee nag.
Xale bi dañoo jommal.
Xale bon non, kooku du mbër. Coow nii rek waaw. Moom daa am lu mu doon ñoddi quoi. Moom chaque jour day nekk fii ne Simo di tëkku Laurent, di tëkku Laurent, di tëkku Laurent. Laurent moom boole ak moom.
Balaa jaar ci Laurent jaar ci kaw.
Waaw, maa ngi ni booy bu ndaw.
Est-ce que mën nga ko téye?
Non, boobu moom du fee. Man billaahi du ma toog sax ba bàyyi ko xel nii. Waaw, ndax ñun fii nii Fass suñ dëkk quoi, dañ ko fooyee. Waaw, judduwuñu rek ñu pompé ñu naa ñu dugg ñu si lamb, dañ ko tarbiyo, forcé wuñu quoi.
Seetaan nga ay làmb?
Non, boo man du ma seetaan làmbam. Boo maa ko gën a pare si lépp barki.
Xanaa la xamoo ko, soo ko xamoon di nga seetaan ay làmbam.
Non, koo xam lu rek mënu ma kaa seetaan, mënu maa seetaan ay làmbam. Bu nekkee bëre rek fii la fekk bu baax. Waaw, fii mooy Fass quoi.
Xam nga bëri.
Bëre la baax, jomaluñu. Booy may kontaagal ñoo ko gën a dof fop, ñoom caaru Fass. Billaahi, waaye ñëwoo écurie bi xanaa. Boobu noonu man ak moom du làmb sax. Waaw, daam lu may faj rek. Moom dama ko bëgg a wan ni maanaam moom lu muy ñoddi si làmb quoi. Waaw, amul. Moom du mbër.
Daa mën a bëre, moo tax muy wane boppam.
Balla Gaye mënul bëre. Balla Seck.
Kala?
Sa palmarès riisul de, Balla Seck.
Balla Seck lu tudd?
Balla Seck.
Balla Seck.
Sa palmarès riisul de.
Ki la wax loolu, Mara bi?
Mara ban? Kooku ay booyam samay doom lañ, man rek lañ bëgg.
Waa Grand Yoff.
Barki Yàlla. Sibul sax dañ kaa saakaroo, dañ kaa jëloo làmb joom xamu ko.
Booy daw nañ peloton de, dañ koy kii.
Non, du daw peloton sax. Waaw, yoo xam ne man jàmbaar laa ko waaw. Te nit boo koy yóbbu da ngay yóbbu jàmbaar. Moom du jàmbaar, parewul.
Sa premier combat arène nationale daan nga ñëw, macha Allah, daan nga wane sa bopp, mais tey est-ce que amul charge, amul poids boo xamante ni ak loo xam ne changé na ci li nga xam ne?
Waaw, man moom dara du si changé quoi. Waaw, man damay ñëw comme nu ma doon ñëwee rek, indi xel mu dal. Waaw, Comme noonu, ndax ñun moom dara mun ñëwaat fukk quoi, ndax daw nañ lépp, xam nañ lépp tamit waaw.
Nee na 12 ans la am, nee na daw nañ dem, xaaral ma ñëw nga wax ma li ngay daw lan.
Naka mu la kaat comme noonu rek, comme noonu rek, jàpp jàppaat rek jële ji ko kay. Ah, boobee mën fuuf, boobee ko mën fuuf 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 si lépp, sañ-sañ beeg wàllum làmb, lépp lu làmb laaj rek, boobee ko si ëppale fuuf. Kee mënul bëre, kee day yooru. Te ñun fii boo ñëwee yooru ñu dóor la tànk de, wala ñu sexal la tànk bi dóor la mbot, ne la nañ dem barke Sëñ Fallou. Billaahi wallaahi, boobee ko gën a tàng si lépp lépp. Amul lenn loo xam ne mu ngi koy bàyyi xel. Na contact ak ku ko neex, na contact ak Zene, contact ak baari baari, ñoo ñëpp mën ak ñoom la. Ndax nag nañ def naa ko ñoom ñoo di yokk booy bi doole. Booy bi mu ngi seen kaw de. Grand Yoff pour yow dañ fay jógee nii. Déggoo booy bi li mu la wax, day faj mer. Daaw suñ dernière défaite quoi, Grand Yoff lañ ko amee, suñu mooy Papis Junior. Xam nga léegi nag Grand Yoff ñu ne moom xam nga rek waru ñoo yeb. Comme booy bi wax na la ko, fan si dañ faa nekk, dañ faa yàgg dugg duggaat fa. Kon tey buñ fa booy bi duggee rek daa am lu ñuy faj rek.
Waaw. Le 4 janvier.
Ah, dof yaa ngi nii.
Leen ay nit dof yi laay bañ de.
Dof yaa ngi nii nag. Laba. Balla Seck. Xamee nga ma bu baax a baax. Dofoo dof dof lu woo. Ne ko mu moytu bu baax a baax a baax. Su xoolee bii rek, xool ko rek. Dina xam ne moo kii du combat. Ñu daa am nag ñoo xam ne nii dañ kaa soxlaa. Muy faj mer. Duñ ko góoxal ni bis bu ñu ko yàbbalee. Cin tax. Ñoo ko Ñoo ko gën a wopp fop aller retour.
Taxagul ni.
Boo yéen ma dégg naa leen ñuy wax.
Waaw, lu ñu wax
Chaque jour ñu may tontu naa ma laay laay dof bàyyi nii, xamee nañ ma bu baax. Nee naa leen Laba maa ko jëlee biir pita bi labe. Indi ko fii. Booy nag loolu la ñu weddi. Maa ko teg sama camion, sama 26 roues.
Foo ko teg yow tamit?
Maa ko jëlee ba Guinée pita.
Waaw.
Labe man.
Yow?
Waaw.
Indi ko fii.
Loolu laa bëgg mu xam ko bu baax a baax. Kon man mënoo maa jaaxal quoi, mënoo maa yeb. Te nag di ko wax ne na tey bu baax a baax. Gars yi nag dañuy dugg Grand Yoff, duggaat fa, duggaat fa. Da gars yi moytu bu baax a baax a baax.
Le 4 janvier.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla julli si Yonent bi rek.
Sant loowu la bëre woo bëre waanoo loo may waxal waa Grand Yoff?
Mais waa Grand Yoff daal nañu waaj rek. Te xam ne ñu ngi ñëw quoi, seen kaw la ñuy dal. Te la kar ñoo ko fa am ni ngay jëriñ bilaay walaay.
Laba.
Balla Seck def si nànk rek. Boobaa ngi nii Bébé Laurent boobu ndaw bi moom la ñuy yóbbu di koy indi. Wóor na Sëriñ Bamba. Boo yow bu ñu dalee sa kaw, bu ñu taxee sa kaw laa la wax, ambulance sax du la fay.
Laba.
Noonu la demee nag.
Laba.
Na nag basi basi na longe booy bi tigre doful sax booy cub drapeau bi. Gis nga booy bi nii bu génnee buntu gaale ba mer bi ñaan ko bañ xëbb ko soow bi, bu xalaatee dama koy bëm, doful. Ñun chaque jour may la ñun ay tigre nañ fi la ñuy gote. Balla Seck desi nànk rek, ñoo leen si gën a bon fuuf. Loo def da ngay daan.
Laba.
Waaye moo ñoom dañuy xaar rek, ñoom bu ñu sawee duñ siital, bu ñuy siital ñuy jël di ko yóbbu. Ñoom perte nañ bi.
Laba dawul dara. Waaw, yow doo entier sax, yow damit nga man la suma waay. Waaw, dama koy pop man seulement koy pop. Waaw, wax laa koy wax quoi.
Moom miin naa ko, doo entier damit nga, man dama lay pop man seul dama koy daw.
Fii am na lépp, fii mooy Fass. Xam nga gars yi boobu ba léegi benn booy ndaw dañoo nekk si laan di dagg seen yaram di wax.
Waaw waaw.
Ku si mel ne ay sigil booy sigil booy da may bàyyi. Ñooñu yabuñu ma de.
Yëmbal.
Ñoom ñoo ñëpp sama ginnaaw lañ doon nekk, maa leen doon jox reer. Ay sigil. Booy bébé Talfa, Ada Fass, booy Poutine, booy yooyu nañ def nànk rek.
Nga ci njombey de.
Mbaaw bàyyi nii nag, Fass mbaaw bi. Fii am na lépp, am na lépp loo bëgg rek am na fii.
Nee nañ ma aleya bële xam nañ aleya bi, loolu la ma yëmbal.
Aleya bële xam nañ aleya bi, na xam lan moo tax ñu xam aleya bi. Fii lañ màggee fii.
Restaurant yi ñoo fa nekk ci suuf, ci la boutique yi nekk ak yooyu. Donc ñu foofu rek la ñu am droit di fa def activité commerciale.
Ñu gis bëre bi nga xamante ni moom
Léegi nag dina am ñoo xam ne dañuy dugg
Waa Fass waa écurie bi quoi, bilaay.
Dañuy contribuer ci saltel garage bi, jaxasoo beeg bëri na lu ci laxasu.
te am na cooro, am na ñooro, am na firi mais amul delloo.
Donc ñooñu dañuy fexe di leen organiser, di leen génne garage bi.
Aïcha, lan ngay
Santaat Yàlla rek bu baax.
Niveau bi mu nekk mu bañ faa wàcc.
Di wax tamit waa dëkk bi nañ génn jàppale ñu quoi, ndax ñun jàppale rek moo ñu xaw a manqué fii si dëkk bi.
Comprendre ñuy téye niveau boobu noonu. Loolu daal ñett yooyu daal moom mooy bokk ci suñu Voyager yi mooy ñuy voyager, di leen dimbali, di leen orienter, di leen sécuriser.
Jàppale kase woon na Serigne Bamba lépp loo xamante ne góor Yàlla da koy yor quoi. Lépp tamit mbër lu muy yor Te ñun tamit bu ñu jàppalee lépp lu manqué woon si dëkk bi fii, waaw, duñ ko mës a ragal quoi, duñ ko mës a tapet.
Au moins ñoom ak seen i bagage Des fois nag rëcc principal mooy fexe bu ku dugg fii di voyager am xel mu dal, am tranquillité Mun a dem ci jàmm.
Dañ koy indi incha Allahu rabbi. Di waat mafia bi rek. mafia Saloir Waaw, mafia ñoom labaat bi, maa ngi jël nuyoo di ko teg si loxo labaat. Waaw, di ko wax na ma bégal boo yëpp. Mafia buun bi bàyyiwuma kenn.
Àgg de.
Wóor na Serigne Bamba. Waa Sam-Sam. Waaw, waa Sam-Sam, waa àll ba tamit, mafia àll bi ñëpp maa leen woo. Waaw, di woo tamit mafia suyu bu baax, mafia suyu maa ngay woo bu baax tamit. Waaw, di woo waa are bi tamit, waa jaam gën, mafia jembare bi. Waaw, tàng ñàng yi ñëpp maa leen woo. Di woo mafia no recul bi, ah, mafia Minna Fass bi. Waaw, mafia Big Mboro bi, tous min tous bi, Sénégal town bi. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di waat mafia Mandela bi tamit. Waaw, képp ku ma, waaw, ku ma waxul la gaan dama laa fàtte, wóor na Serigne Ba, mais maa ngi woo ñëpp nag. Waaw, di wax booy tamit du fee quoi, na ñëw dooleel ñu rek ñu dem jëli ko. Waaw.
Est-ce que di nga xeex?
Non, far foosu la, booy moom day xeex moom.
Ndax sa xeex moo ñu jaaxal parce que da nga doon mbapat daaw, mais yow est-ce que di nga xeex?
Bañ a xeex. Xam nga ñun dañ doon ñëw di bëre quoi. Waaw, ñëpp foo ne bëre bi lañ mën, instant dañuy ñëw indi xeex bi, te booy bi nii man damay xeex ak moom. Na booy bi man moom ñëw maa moom pour bëre ak moom de.
Day yomb.
Dama ñëw pour noq yow. Ay mettre en respect bu baax.
Bu amateur yi kontaan.
Barki Serigne Bamba. Boo jógee si man di nga yeru si làmb. Booy bi dafa réew. Xam na li ma koy wax bu baax. Dof la. Saaxaa la, da ngay forcer. Waaw, boo jógee si man nag di nga maîtriser, di nga baaxel, di nga nekk nante. Waaw, xam nga li ma lay wax bu baax.
Aïcha, le 4 janvier lay xew fële ci arène nationale, diggante Laba bu Grand Yoff ak ki nga xamante ne mooy Bébé Laurent bu Fass Mbao. Mais am na yeneen i affiche parce que ku ci mel ni mooy Amadia ak ku nga xamante ni mooy ñammi ñammi mu nekkaat Grand Yoff, dañuy génnaat dafay daje. Am na yeneen combat préliminaire yoo xam ne macha Allah yu neex.
Waaw, di woo tamit Margo Dia bu baax. Ay ñoom Omar Ndour. Ah, na si gars yi ñëw jàpp bu baax, ay ñoom Abdou Nawe, ay ñoom Grand G, ñoom Grand Khoudou. Waaw, ñooñu samay papa lañ ko, waa nañ ci génn jàpp si bu baax. Ah, booy bi soxla na jàppale trop, mais barki Serigne Bamba, booy bu amee jàppale nii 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 nii, amul lu muy xalaat si làmb de. Ah, ñun ñëpp a ko soxla nag. Ah, nañ génn jàppale ñu rek, ndax booy bëgg nañ ko, waa pare nañ tamit, désolé nañ. Ah, mais yàlla noppi na, yàlla baax na, yàlla gën a dool sutura. Waaw, di wax dimanche na booy génn rek comme noonu, sañse ba rafet, nekk sa bopp, ñu dem jëli ko ñëwaat. Booy bi du xalaat. Ajuma nag la signature bi, di woowaat mafia yëpp ñu génn gaan. Waaw, bàyyi ñu kenn. Yàlla baax na incha Allah. Non, fàttewuñu kenn.
Grand Yoff ñëppay ñëw de.
Grand Yoff tamit maa fay woo mafia Senza.
Ay tooñ.
Ñoom Mama Soulage. Waaw. Mama Soulage bëgguma ko woon tudd fii sax, sama longo la quoi.
Waaw. Sadio ñu ngi koy woo si combat bi, Sadio ne ko moom mooy daan la baa.
Lamb ji fee na.
Waaw, Modou Bangoura.
Sadio moo lay daan.
Kenn du la après naa mooy loolu lu ma la këlëmale yow. Day daal.